Te wallaahi dañuy xeex ak yéen. Ku ñu bëgg a sàccal suñu carte yii, gannaaw ba ngeen nangoo suñu pétrole, nangu suñu gaz, nangu suñu zircon, nangu suñuy jeeg, namp suñuy cus, suñuy voix ba leen kook ñun. Ñooy borom, ñooy borom, wallaay ñooy borom. Mbay Si du leen ci génnee, Muntaxa du leen ci génnee, Maay Ñas du leen ci génnee, Duudu du leen ci génnee, Omar ca kaw, Omar ci suuf du leen ci génnee. Du procureur, du gendarme, du député, du maire, du policier, te du l'armée. Dañuy xeex, na leer, na leer de. Voilà. Ayca, ayca, ku dugg na nga partagé. Dañuy xeex de, dañuy xeex ak yéen, dañuy xeex. Xeex lañu wax de, dinañ xeex ak yéen nag. Sàcc la ñuy bañ. Sàcc ngeen 2019 rëcc. Sàcc, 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 milliard, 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 milliard. Doy na nag. Ci gétt gi lañ bokk te war a naan ci meew mi. Mag ci suuf, xale ca kaw. Na leer. Voilà.
Seydil Mursalin. Ab julit wala ku gëm borom bi, li ko war mooy mu sant Yàlla. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala seydil mursalin. Ab julit wala ku gëm borom bi, li ko war mooy mu sant Yàlla ci ndimbal li ko Yàlla defal. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokk waa Sénégal yépp, fu waay mën a nekk, noo ngi wax alhamdulillah, noo ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci réew mi ak bëgg réew mi. Rawatina nag suñu mbokki diaspora bi nekk biti réew, moo xam ci réew mu mën a doon nag, ñëpp laa ci boole, bàyyiwuñ kenn, ndax bëgguñu lim ay tur. Waaye subhaanahu wa taala, Yàlla bi nga xam ne dara réeru ko, wóor na te seen taxawaay rafet na guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Yéen waa diaspora bi, kenn ku ci ne xam nañ ne seen taxawaay mat na sëkk. Bari na tey jii lu am gannaaw ba Yàlla wéyee sunu borom, seen pas-pas la ak seen taxawaay. Ni ko Alquran waxee rek, inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Xolof Njaay tuddee ko ndimbal na ci fekk loxo borom. Yàlla da ngay jàpp fii mu jàppale la, waaye boo ne yàcc rek naan Yàllaa ko dogal, doo am dara. Sénégal dafa baaxoo wax boobu, waaye yéen day gàcc ngalaama. Yéen ñi nekk ci live yi, moo xam ci dëkk yu wuute yépp, ñépp ñépp, moo xam France, Italie, Allemagne, Amérique, Canada, Allemagne ak fépp, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di félicité nag Yewwi Askan Wi, ka ca bopp ba nekk Ousmane Sonko ak ñi ma àndal ñëpp, ñoom Barthélémy Dias, imam Alhaji Malick Dramé, imam Babacar Ndiaye, ñu tudd ci rek quelques personnes. Di leen sant yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant nag Serigne Moustapha Sy Moustarchidine ci bëgg gum bëgg Sénégal, ànd ak ay taalibeem ak seen taxawaayu rafet, ak képp ki nga xam ne taxaw nga te Yàlla rek tax, taxawoo ngir sa bopp, taxawoo ngir pour ñu gis la, taxawoo pour wane sa bopp, di wane daraja. Dangaa taxaw ngir Yàlla, ngir jëmmi yonent bu tedd bi, pour lu bon bañ a nekk Sénégal, muy affaire góor jigéen. Ah moo ne waaye ñun de waxoon nañ lii. Président de la République, waxoon naa la bàyyil Ousmane Sonko, soo ko bàyyiwul lu mu yàgg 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 doo réussir ci moom, ndax Yàlla ànd ak moom. Dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla mooy ànd ak ñoom. Boo xoolee xisa yonent Yàlla Moussa, wala nga déglu ko rek, loolu war na laa doy ab leçon. Waaye nit boo ko dàqee fa muy liggéeyee, mu am ngor, sol dàllam dem, bàyyi ko. Waaye topp ci rek, topp ci rek, ne fokk danga ko toroxal, loolu Yàlla du ko nangu. Yàlla bugg du ànd ak ku tooñ.
Waa Sénégal, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Bëgguñu guddal. Ñun duñu mas a bàkku ba ilaa yawmi diini. Lépp lu ñu gis, dañ koy delloo Borom bi subhaanahu wa taala. Dëgg la, ci kër yi diine yi de lañ bokk, waaye ñun duhuñ kilifa diina. Kilifa diina moom kenn la, mooy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal nag baaxoo naa wax kilifa diina. Diina moom kilifa gi Rasulullah rek la. Mën nañoo nag ñu tuddee ñu nitu diina, waaye war nañu góorgóorluwaat, xoolaat suñu bopp bu baax, ñun ñi ñuy woowee nitu diina, di fexe di ànd ak Yàlla, ànd ak maanute ci lépp. Su ko defee Yàlla itam ànd ak ñun ci lépp, ci lu baax. Fexe itam suñu réew mii ñu jéem a góorgóorlu, bàyyi parparloo yi, teg ko ci dëgg, di waxante dëgg. Feek ñu ngi parparloo, di xëcc tey sa kanam ak di bàkku ak di bëgg a waxal ëllëgi Yàlla ji, du ñu doñ mukk, du ñu rëcc mukk ci gàcc. Ndax wa yunazzilu xaysa wa ya'lamu ma fil arham ma saa taksibu xaddan wa ma tadri nafsun waay waay bi ay ardin tamuut. Kooku Yàlla rek suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko xam. Nit ki fu mu juddoo, fa muy dee, fa muy faatoo, ëllëgi ëllëg ëllëgi Yàlla la. Nañu jéem a dimbale suñu bopp, fexe ba suñ maam yi liñ fi bàyyi woon mooy maandu ak njub ak dëggu. Ñu fexe ba delloo si loolu. Feek delloo si wuñu loolu, fitna du fi jógee. Réew mii nag, ku ko bëgg a yàq yaa ciy des. Képp ku bëgg a jël nit ñi di leen toroxal, yaakaar ne yow li leen nit ñi joxoon ci teraanga moom nga leen bëgg a dóoree, suñ Borom mooy jël yet dóor la yow. Du mën a nekk mukk. Ndax lu toll ni république, lu toll ni président de la république, nga jox nit ñi ay kàddu, ñu jël seeni carte ak seeni xol ak seeni carte d'identité jox la ko, yow nga walbatiku jël doole jooju di ko dóor ci seen kaw, di am ku ma am ndey, ku ma amu ndey, ku la neex jàpp tëj, ku la neex jàpp dóor, ku la neex accusé, di yaataa yumbe. Dégloo too réew mi, biti réew ngay déglu. Nit ñi, kenn ku nekk ci Sénégal ba Sénégal wërngal këpp, kenn ku ne am na cër bu la Yàlla jox. Kon nañ joxante respect, nañu xam ne Yàlla mooy kenn. Su ko defee, bu ñu góorgóorloo suñu réew, ñu toxal ko, teg ko ci yoon. Ñi fi jël alali àdduna, alali réew mi, palaa bu ñu mën a def, am na fi ñoo xam ne bi yëf yi yëngatoo, kenn déggatu leen, donte kon ay kilifa lañ, amoon ndomba tànk ci réew mi, mais kenn déggatu leen ci dara. Gis ngeen Sénégal, complot moo ko yàq ak ñàkk wax dëgg. Feek complot ak ñàkk wax dëgg jógu fi, Sénégal du baax.
Awa Gaye ñëw na de.
Nañu bàyyi complot, nañu bàyyi parparloo. Parparloo, même sa sëriñ, bul parparloo ànd ak moom, du la jëriñ dara, te moom it du ko jëriñ dara. Wax naa leen fi barki démb rek ne leen yàq.
Allo, allo.
Allo, lii.
Waaw, maa ngi ci live de.
Man la yaay ah.
Waaw, maa ngi ci live.
Ah, yaa ngi ci live.
Waaw.
Seydil Mursalin. Ab julit wala ku gëm Borom bi, li ko war mooy mu sant Yàlla. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala seydil mursalin. Ab julit wala ku gëm Borom bi, li ko war mooy mu sant Yàlla ci ndimbal li ko Yàlla defal. Mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, mbokk waa Sénégal yépp, fu waay mën a nekk, noo ngi wax alhamdulillah, noo ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay ci réew mi ak bëgg réew mi. Rawatina nag suñu mbokki diaspora bi nekk biti réew, moo xam ci réew mu mën a doon nag, ñëpp laa ci boole, bàyyiwuñ kenn, ndax bëgguñu lim ay tur. Waaye subhaanahu wa taala, Yàlla bi nga xam ne dara réeru ko, wóor na te seen taxawaay rafet na guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Yéen waa diaspora bi, kenn ku ci ne xam nañ ne seen taxawaay mat na sëkk.
Bari na tey jii lu am gannaaw ba Yàlla wéyee sunu borom, seen pas-pas la ak seen taxawaay. Ni ko Alxuraan waxee rek: inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Xolof Njaay tuddee ko ndimbal na ci fekk loxo borom. Yàlla da ngay jàpp fii mu jàppale la, waaye boo ne yàcc rek naan Yàllaa ko dogal, doo am dara. Sénégal dafa baaxoo wax boobu, waaye yéen day gàcc ngalaama, yéen ñi nekk ci live yi, moo xam ci dëkk yu wuutante yépp, ñépp ñépp, moo xam France, Italie, Allemagne, Amérique, Canada, Allemagne ak fépp, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, di félicité nag Yewwi Askan Wi, ka ca bopp ba nekk Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Barthélémy Dias, imam El Hadji Malick Dramé, imam Babacar Ndiaye, ñu tudd ci rek quelques personnes. Di leen sant yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant nag Serigne Moustapha Sy Moustarchidine ci bëgg gum bëgg Sénégal, ànd ak ay taalibeem ak seen taxawaayu rafet, ak képp ki nga xam ne taxaw nga te Yàlla rek tax, taxawoo ngir sa bopp, taxawoo ngir pour ñu gis la, taxawoo pour wane sa bopp, di wane daraja, dangaa taxaw ngir Yàlla, ngir jëmmi yonent bu tedd bi, pour lu bon bañ a nekk Sénégal, muy affaire góor jigéen. Ah, moo ne waaye ñun de waxoon nañ lii. Président de la République, waxoon naa la bàyyil Ousmane Sonko, soo ko bàyyiwul lu mu yàgg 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 doo réussir ci moom, ndax Yàlla ànd ak moom. Dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla mooy ànd ak ñoom. Boo xoolee xisa yonent Yàlla Moussa wala nga déglu ko rek, loolu waroon na la doy ab leçon. Waaye nit boo ko dàqee fa muy liggéeyee, mu am ngor, sol dàllam dem, bàyyi ko. Waaye topp ci rek, topp ci rek, ne fokk danga ko toroxal, loolu Yàlla du ko nangu. Yàlla bugg du ànd ak ku tooñ. Waa Sénégal, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, bëgguñu guddal. Ñun duñu mas a bàkku ba ilaa yomi diini. Lépp lu ñu gis dañ koy delloo borom bi subhaanahu wa taala. Dëgg la, ci kër yi diine yi de lañ bokk, waaye ñun duhuñ kilifa diina. Kilifa diina moom kenn la, mooy yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal nag baaxoo naa wax kilifa diina. Diina moom kilifa gi Rasulullah rek la. Mën nañoo nag ñu tuddee ñu nitu diina, waaye war nañu góorgóorluwaat, xoolaat suñu bopp bu baax, ñun ñi ñuy woowee nitu diina, di fexe di ànd ak Yàlla, ànd ak maandute ci lépp. Su ko defee Yàlla itam ànd ak ñun ci lépp, ci lu baax. Fexe itam suñu réew mii ñu jéem a góorgóorlu, bàyyi parparloo yi, teg ko ci dëgg, di waxante dëgg. Feek ñu ngi parparloo, di xëcc tey sa kanam ak di bàkku ak di bëgg a waxal ëllëgi Yàlla ji, du ñu doñ mukk, du ñu rëcc mukk ci gàcc. Ndax wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu ma fil arham ma saa taksibu xaddan wa ma tadri nafsun waay waay bi ay ardin tamut. Kooku Yàlla rek suñ borom subhaanahu wa taala moo ko xam. Nit ki fu mu juddoo, fa muy dee, fa muy faatoo, ëllëgi ëllëg ëllëgi Yàlla la. Nañu jéem a dimbale suñu bopp, fexe ba suñ maam yi liñ fi bàyyi woon mooy maandu ak njub ak dëggu, ñu fexe ba delloo si loolu. Feek delloo si wuñu loolu, fitna du fi jógee. Réew mii nag, ku ko bëgg a yàq yaa ciy des. Képp ku bëgg a jël nit ñi di leen toroxal, yaakaar ne yow li leen nit ñi joxoon ci teraanga moom nga leen bëgg a dóoree, suñ borom mooy jël yet dóor la yow. Du mën a nekk mukk. Ndax lu toll ni république, lu toll ni président de la république, nga jox nit ñi ay kàddu, ñu jël seeni carte ak seeni xol ak seeni carte d'identité jox la ko, yow nga walbatiku jël doole jooju di ko dóor ci seen kaw, di am ku ma am ndey, ku ma amu ndey, ku la neex jàpp tëj, ku la neex jàpp dóor, ku la neex accusé, di yaataa yumbe. Dégloo too réew mi, biti réew ngay déglu. Nit ñi kenn ku nekk ci Sénégal ba Sénégal wërngal këpp, kenn ku ne am na cër bu la Yàlla jox. Kon nañ joxante respect, nañu xam ne Yàlla mooy kenn. Su ko defee bu ñu góorgóorloo suñu réew, ñu toxal ko, teg ko ci yoon. Ñi fi jël alali àdduna, alali réew mi, palaa bu ñu mën a def, am na fi ñoo xam ne bi yëf yi yëngatoo kenn déggatu leen, donte kon ay kilifa lañ, amoon ndombo tànk ci réew mi, mais kenn déggatu leen ci dara. Gis ngeen Sénégal, complot moo ko yàq ak ñàkk wax dëgg. Feek complot ak ñàkk wax dëgg jógu fi, Sénégal du baax. Nañu bàyyi complot, nañu bàyyi parparloo. Parparloo, même sa sëriñ, bul parparloo ànd ak moom, du la jëriñ dara.
Te moom du ko jariñ dara. Wax naa leen fi barki démb rek ne leen yàlla.
Voilà. Sénégal nag, defe naa ci histoire Sénégal, bu fekkee ne wàllu xalif général, sëriñ bu yor ay taalibe, war ngeen a sant sëriñ Moustapha bu baax a baax a baax, ndax kilifa diine yi lu ñuy bari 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 biir Sénégal, ni ko Mbaye Sy Mansour waxe woon, nee na nitu Yàlla yi ñu am ci kaw ci biir àdduna amul ci benn dëkk, waaye nitu Yàlla yi ne Sénégal amul ci kenn ku nangoo antu wax ànd ak ñi ñuy woowee ay xalif général de, ne ñoom ñooy kilifa diine yi. Amul kenn ku ci nangoo ànd ak nit ku jub, nit ku sell. Ay sàcc la ñuy àndal, nit ñu dëng la ñuy àndal, te jamais nit ku jub ñu yëy ci yàbbi, jamais ñu wone seen péete ci nit ku jub, nit ku jubadi rek. Kon Moustarchidine yi, gàcc ngalaamaa yéen. Moustarchidine yi, gàcc ngalaamaa yéen, gàcc ngalaamaa yéen. Voilà, loolu maa ko wax. Ñu ñëw nag, xam naa nag ren nawetaan warul am Sénégal, parce que seen kilifa diine yi li ñu taal ci ay bal, seen kilifa diine yi, seen kilifa diine yi, seen sëriñ si, li ñu taal ci ay bal bari na lool te benn tàkku ci. Dañoo fen wala fenuñu, du man nag, yéen ay àtte, comme ay boromi xel ngeen. Nañ dem jukki ji leen, nañ dem jukki ji leen. Kooku suñu papa la, Dramé. Ñoom moom, macha Allah, aca nañ jukki.
Ak ñoo leen jàppale. Wallaahi wallaahi wataalaahi yaa ngi jàppale. Ah, sëñ bi ne li muy xaar. Le 23. Dimanche la.
Tàkkusaan jot.
Tàkkusaan jot.
Ñu déglu rajo.
Ñu déglu rajo.
Dellu si waat fi.
Dellu si waat fi.
Ànd ak soxna Maam Fatou.
Ànd ak soxna Maam Fatou. Dugal ci maire bi.
Seen nitu Yàlla yi laa leen di wan de, ñoo fen de, man waxuma. Ñoo wax toog place Yàlla, Yàlla njuy leen. Dañoo fen wala fenuñu, kooku yéenay xool. Nee naa leen paa yi ay fenkat lañ, paa yi.
Soo fi génnee.
Soo fi génnee.
Dana xoromu lool.
Dana xoromu lool.
Boo rombee.
Boo rombee.
Ñëpp dañ ne Mame Mbaye Niang.
Ñëpp dañ ne Mame Mbaye Niang dafa romb léegi. Ci dara ji seen jàmm.
Dana xumb lool.
Dana xumb lool.
Ah, ba nga génn.
Xaaral ba nga génn.
Ci xam dara.
Da nga ci xam dara.
Ñu ngi noonu de.
Soo fi génnee.
Nee na bal bi tàkk na. Xool leen ak seen muuraay.
Dana xoromu lool.
Duul rek, paa yi duul rek.
Boo rombee.
Boo rombee.
Ñëpp dañ ne Mame Mbaye Niang.
Ñëpp dañ ne Mame Mbaye Niang dafa romb léegi. Ci dara ji seen jàmm.
Dana xumb lool.
Dana xumb lool.
Ah, ba nga génn.
Xaaral ba nga génn.
Ci xam dara.
Da nga ci xam dara.
Waaw, foofu benn bal tàkk na. Foofu ay bal tàkk nañ. Nañ dem jëli ji beneen. Nañ dem jëli ji beneen, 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 beneen bu complet. Paa yi duul rek, duul rek, seen intérêt rek. Toujours foo leen fekk rek, sàcc yi la ñuy àndal di teg seeni dil, muuraayu seen muur, nga defe ne ay nit yu yiw lañ, fekk ay yëngalkatu aras lañ, ay yëngalkatu aras lañ. Ñu ngi ni ñoo nekk fii bëgg a rey nit ñi naan ay kilifa diine, ay kilifa aada ak kilifa nangam ak taalibe yépp daw topp leen. Yow mi may mere, yow laay waxal. Yow mi ma mere, yow laay waxal. Yow yaa tax ñu may def liñ may def. Yow yaa tax ma ñàkk sama pétrole. Yow yaa tax ma ñàkk sama gaz. Yow yaa tax ma ñàkk sama zircon. Yow yaa tax ma ñàkk sama or. Yow yaa tax ma ñàkk sama licence de pêche. Yow nag, yow yaay problème bi, parce que màgget gële toog jëriñul dara, toog di fen ay fenam, ànd ak ay sàcc. Yow yaa tax mu mel na mu mel. Kon man lijjantiwuma la, voilà, lijjantiwuma la, parce que lii yëpp yaa ma ko teg. Yow mi xalaatul, yow mi jël sam xel banque, doo xalaat. Yàlla may la xel, sa ndey omat la ba nga mat, war a mën a toll foo xalaate, nga xëy suba ne bay met. Dem dénk sa bopp ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara.
23 janvier 2022, Serigne Mboup su jëlee élection Kaolack yi, barki Alxuraanul Karim, di leen mooy ooyee Cheikh Doomi Xaraam. Man maa leen wax loolu te.
Bindal tey denc tey la tey la 9 bu soobee Yàlla ci barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass. Billahi wa kitaabi ngeen ko yaa ko yor.
Macha Allah.
Rasulullahi la wax. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke Maam Alaaji Abdoulaye Niass, barke Baye Niass. Pape Demba bi tey jox naa ko moom département bi. Te li ma wax dara du ci nekk. Bu dañee rek ne leen ma Cheikh Al Hadj Mouhamed Zeyn jur la. Man maa wax li te li ma wax dara du ci.
Boo paree, boo wootee ba pare, bu sonee ba doyal nga coupé, parce que mënuma di bamtoo ko bamtuwaat. Pare nga, coupé. Voilà, maay décroché, du ma décroché, maa tay.
Billahi wal kitaabi laa barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wante xam nañ Yàlla. Allahu akbar, Allah, alhamdulillah.
Sëñ Mor Ndiaye.
Sëñ Mor Ndiaye.
Bu keroogee.
Bu keroogee.
Da nga dégg yiw.
Da nga dégg yiw. Takkal ko weer.
Maa la ko waxoon.
Moo mu ne moo la ko waxoon.
Génn gu ma ci de.
Génn gu ci te du ci génn nit nag.
Du ma ci génn itam
Te du ci génn nit nag. Mu ne.
Kaolack gii.
Gis nga Kaolack gii.
Ñun doomi Kaolack.
Ñun doomi Kaolack.
Yàgg nañoo am.
Yàgg nañoo am.
Ay métit.
Ay métit.
Ci Kaolack.
Ci Kaolack.
Ndax leese gi ñu daan leese.
Ndax léeg-léeg.
Leese gi ñu daan leese.
Leese gi ñu naan leese.
Waaye tey.
Wante tey.
Ak yow.
Ak yow.
Ak ñun.
Ak ñun.
Kaolack.
Kaolack.
Ca kanam rek.
Ca kanam rek.
Macha Allah, Niass. Niass, yal na Yàlla Macha Allah, Niass, yal na Yàlla.
Alhamdulillah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi allazi biyadihi almulku walmalakut.
Seen Yàlla yaa ngi nii, seen Yàlla yaa ngi nii, ñoom ñëpp Yàlla teg na leen ci xolitu
Zil kibriyaai wal azamati wal jabarut.
Xam naa di ngeen ne nag, yéen ñiy woote, xam naa di ngeen ne kii ku soof la. Du loolu, dama koy bamtu bamtuwaat. Dafa am loo xam ne boo koy wax ak a waxaat, bu yàggee da ngay sa xol mooy bon. Man maay taal, maa ne dang menace de mort kenn newu fi, man kese. Ñu may woo téléphone, may saagante di xasante ba Yàlla dimbali ñu, ñu ne mbëkk ca la ma doon wax. Seen paa yi duulkat yi ñu ngi nii, ñoo ñëw di wax dëgg la. Bu ma taalee comprendre ngeen, mais après ngeen may ma benn 20 minutes, su ma paree ne ubbi naa ligne bi. Bu ngeen demee ca jàkk ja, tant que imam bi taxawalul, kenn mënta ñëw julli say waxtu dem sa yoon. Bu ngeen demee ca jumaa ja, tant que imam bi taxawalul, kenn mënta ñëw julli dem sa yoon. Bu ngeen jógee dem ca baas ya, nga xam ne dama ko yàgg wax, ngeen di ma saaga wala seeni xame ak seeni àndandoo ak seeni dëkkandoo di ma saaga. Bu ngeen demee ca baas ba, tant que xalif général génnul ba wax, tufli seen loxo yi wala tufli ci ay loxoom, ngeen raay seen bopp yi jóg dem, du ngeen dem fa ngeen di toog. Kon nag fii da ngeen di xam ne xalif général la fi toog. Xam naa da ngeen gaaw a mer, bu ma waxee ngeen mer, ma foog su seen mer yi ba pare nag continue. May leen ma tuuti nag, bu ma taalee ma am 20 minutes yoo xam ne au moins di ngeen ma may ma xottaku te xam ne kii dafa am soxla moo tax mu taal. Mënuñoo taal, moo taal. Nañ xaal ba mu ne bunt bi ubbeeku na, ñu dugg. Xanaa keñ yow boo tabaxul, jël naa ko ci wàllu togg, boo toggul defoo dara nga mën a xaar pour le servir. Boo tabaxul defoo dara nga xaar ñu ubbi la bunt. Ah waa lii moom kenn mësul gis lii. Léegi moom maa tay rek. Aca nañ yàggali.
Wa sallallahu wa sallama
Dañuy lijjanti ji, dañuy lijjanti.
Ala man ursila rahmatan lil alamina jamian,
ñii
nabiyina wa qudwatina wa imamina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi al abraar wa man tabia sunnatahu ila yawmi ddin.
Fen rek, fen rek, fen rek, fen.
Bokki Furxaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Gannaaw bu ngeen seetaanee lii ba noppi de, xanaa damay laaj mooy Waarooti ngeen, ndax la daan xew xewatina rek. La daan xew mooy ñu dëgmal ay élection, aw nit woo xam ni weesale nañ seen bopp ay julliti Yàlla.
Askan wu ñu réeral kenn.
Weesale seen bopp ay doomi aadama, waaye dem toog ca palaasub suñu boroom.
Ñooy falaate, ñooy folli.
Léegi al mulku wal malakut.
Taal ay balaki.
Ñu ne ñoo ko yor ci seen loxo.
Ay prise ki def yu kenn xamul mel ni
def ak dindi, lor ak njariñ lépp ci seeni loxo la ne. Ba tax na ñuy dige ay dig yu tooy xipp, di fëgg seeni dënn, di wax ni bu bis baa danañu falka ànd ak ñoom ci seen baatin ak seen wilaaya, di ko giñ ak a waat. Ñi naan sëñ sàngam laa gis mu wax ma ko, ñi naan sama baatin ma ko wax. Buñ demee ba ca cëppaa ndaw la, suñu borom weddi lépp, lépp doon ay neen. Loolu moom kenn du ni guléet ci Sénégal, ndax yàgg dafay am.
Te paa yi nag, li ma ci métti.
Bu tey bii nag moom.
Li ma ci métti, bu xale waxee defut. Kunkande fii la ne day xar géej gi, defu ko, ñu ne ko duulkat bi, ñoom ñëpp ñu di ko sinap. Waaye paa bii gisuma ngeen sinap ko de, parce que ah, du ngeen ko sinap. Li mu def ak li Kunkande def, paa yii liñ def ak li Kunkande def, ay duul la, duul duul la rek. Bii duul bu wow koŋŋ la, bii tooy xep. Ñaar yooyu moo am ci taat. Taat moom puus puus bi ñu leen di tere, ñaara ci am: day tooy rek, biir bu daw wala bu belende muy génn nga onk ba tas, wala bu ñëw na caax. Lu tax ngeen sinap Kunkande te kii ñii du ngeen leen sinap? Liñ def ak li Kunkande def, wax dëgg lu benn la di. Ku ma duulal nag laay bañ. Da ngeen gaaw ci mer ak sosalaate. Yéen lay waxal nag, ku ma duulal laay bañ nag. Li Kunkande def, dinaa xar géej géej, duma ko xar ba jour ba xaru ko, ngeen dem géej. Waa léegi paa yii nii du ngeen wax ak ñoom, du ngeen sinap, da ngeen ragal, du ngeen di ragal. Waa lii ku ko mës a gis? Yéen daal deux poids deux mesures, deux poids deux mesures. Waa lii fu ñu jëm? Nañ àggali, parce que di ngeen réeral askan wi de, di ngeen yeew, man dinaa yeewi de. Di ngeen di jaay mën a fen rek.
Daf cee boole lu doy waar loo xamante ni maara day taali. Seetaan ngeen vidéo bi. Ala kulli xaal, ñun liñ bëgg a yee jullit ñi dëkk Sénégal mooy ñu xam ni ñi tudde seeni bopp ay sëriñ, te doo ci gis ku teg àlluwa ci lupp gone ni ko neel baax, doo ci gis ku toog ci géew téere xam-xam ya wër ko muy tëral, waaye sëriñub siyaara lay doon. Ñooñi dafa jot sénégalais yi yeewu ci seen mbir, ndax aw nit lañu woo xam ni kat dafa am ñaari dige yuñ dig nit ñi, dafa am ñaari dige yuñ dig taalibe yi.
Ñii ruube lay seet, ñii ruube.
Ndax li ko waral mooy taalibe yit dañoo séddalikoo ñaari catégorie. Daf ci am taalibe yoo xamante ni dañu di ay autorité, yor ay ndombal tànk, di xëccoo paluk àdduna fii.
Ku fi duul rek Ku fi duul rek ñu wax ko.
Daf ci am ay taalibe yoo xamante ni dañu di ay autorité, yor ay ndombal tànk, di xëccoo paluk àdduna. Ñooñu ay taalibe yu particulier lañ. Am taalibe yoo xamante ni nag ci awaamu naas rek lañu bokk, maanaam ci mbooloo mi rek, amuñu lenn lu leen particularisé. Comme ñaari catégorie taalibe yooyu am, faawu dige yi ñaari dig lay doon. Taalibe bi nga xamante ni da di autorité, yor ndombal tànk, di xëccoo paluk àdduna, kooku moom da nga koy dig di ko lii ngay xëccoo dinaa la ko defal fii, ñëpp teg ci seen bët.
Dañuy gindi.
Benn diggee ngoog. Geneen diggee nga xamante ni mooy dige bu général bi, mooy àjjana moom ëllëg maa leen ko warlul.
Ruube rek.
Lenn lu leen di tiital foofee du am, ndax maay dox seen digg ak lépp luy tiitalaate.
Fii seen sëriñ si mënuñ ci dara. Fii
Loolu mooy dige bu général bi nga xam ni moom ñëpp a ngi ci biir.
Maay fay bal bi fii.
Waaye ñaari dige yooyu nag daf ci am boo xam ne ci aalamu shahaada lañ koy leerloo, am boo xam ne ci aalamul xay bi. Maanaam ñaari dige yooyu nga xamante ni moom lañu dig ñaari xeeti taalibe yu bokkul catégorie yooyu daf
Kay jëy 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 jëy, kooku mën na de, du kenn bi po bi yoon kenn tooñu ma. Voilà.
Mën naa am.
Jarul sax.
Ay ger ak i caaxaan mën naa am. Teewul li nga dig say taalibe teg ko ci sa baati nag say man-man, suñu borom weddi na ko ba dara amu ci.